Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, alhamdulilah. Yow baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant, ñu ngi sant, ñu ngi sant. Naka suba si?
Suba si ñu ngi ciy góorgóorlu rek de. Xam nga
Waaw, macha Allah. Kon ñu bàyyi la nga jukkil ñu li yéenekaay yi nafar tey.
Xam nga tey la 26 te fin du mois. Yeewu bi day metti.
Dégguñu bu baax.
Yaa may dégg?
Waaw.
Ma ne xam nga tey la 26 te fin du mois yeewu bi day metti, mais heureusement vous êtes là.
Waaw, waaye sant Yàlla, weer bi de sori na.
Moom la.
Dafa non soriwul de, dafa sax ñëwul.
Dafa Ñëwagul.
Dafa ñëwul sax far. Ñëwagul. Pape.
Ayca.
Ayca, jërë ngeen jëf. Yéen kaay ñu xëyandool des koy door rek Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci mbirum Aïda Ndiongue. Aïda Ndiongue ma ñu tëyee ca kaso bu Camp Pénal. Aïda Ndiongue mi ñuy toppee lu toll ci 40 milliards ak juróom-ñaar yu ñu dañ koo fekk ci ab kontam ci coffre ya nekk ca banque bii di CBAO. Yéen kaay bi xëy ñu xamal ne lu aju ci mbirum enrichissement illicite, Aïda Ndiongue mise en demeure waa CREI yi di Cour répression enrichissement illicite danañu ko yónnee. Loolee kañ lay doon? Yéen kaay bi Observateur nañu àjjuma ji di ñëw di gannaaw suba, moom Aïda Ndiongue dana dem janoo ji ak ki nga xam ne moo di Aliou Ndao mi nga xam ne moo di procureur spécial. Aïda Ndiongue ca kanamu Cour répression enrichissement illicite. Beneen yéenekaay bu ci dellu soir bokk na ci Le Quotidien. La mu gis moo di Aïda Ndiongue mooy cliente spéciale bu Cour répression enrichissement illicite. Mise en demeure la ñu koy jox ngir mu leeral 40 milliards ak juróom-ñaar yi nga xam ne nee nañ dañ ko fekk ci moom. Xaalis boobee xaalis la bu lew la am, kan moo ko moom? Aïda Ndiongue ko moom wala ndax keneen na ko moom ku bokkut ak Aïda Ndiongue? Walfadjri moom it xëy ci dellu soir, waaye daf ñoo xëy leeralal ñu leneen lu am ci mbirum Aïda Ndiongue. Mu di lan? Journal bi nañu lu aju ci dossier Aïda Ndiongue nga xam ne ci chambre d'accusation la nekkoon. Avocat yi demoon fa doon sàkku ngir ñu neenal topp gi ñuy topp Aïda Ndiongue, poursuite ñu daal di koy neenal. Yëf ya jël nañu ko ci chambre d'accusation. Walfadjri nañu cour d'appel moo ko yore léegi. Lan la cay njoxtu? Dañuy njoxtu ne avocat yi Aïda Ndiongue yi li ñu doon sàkku bu ci chambre d'accusation waxoon daf leen koy may, maanaam dañuy dakkal li ñu koy toppee moom Aïda Ndiongue. Yéenekaay bi li moo tax kon ñu daal di koy nangoo ci ñoom. Beneen journal boo xam ne dafa dellu siwaat ci leneen mu di lan? Libération. Libération xëy dikk ñun ci lu aju ci ndajem francophonie mi ñuy wàcc Sénégal, organisation du sommet de la francophonie. Journal bi nee nañu budget bi nga xam ne tolloon na ci 20 milliards ak ñaar ñu nattoon ko waroon ko génne, njiitu réew Macky Sall wàññi na ko. Macky taille le projet de budget, léegi mi ngi ko jàpp ci 9 milliards, mu di 9 milliards. Moom Macky Sall ak milliards yu bari yi nga xam ne jële woon na ko ci fi nga xamante ne ji moom moo di ci ndajem groupe consultatif ba woon ca Paris, milliards yooyee que mu ko dénk ngir mu doxal plan Sénégal émergent mooy waa ji mooy ki nekk ci xët mu njëkku Direct Info di kan? Mohamed Dionne. Mohamed Dionne, yéen kaay bi nañu aw doxalinam li ñu ciy gis ni nga xam ne noonee lay doxalee moo di dafa bëgg kon nëbbu ki di Aminata Touré, ndax bu fekkente ne li mu fas yéene def ne programme am bu ko doxalee kon Aminata Touré lenn ci li mu war a doxal loolee kon dootu amat. Ci gàttal daal mi ngi koy tàmbali kon di roñe ndànk-ndànk moom Mohamed Dionne. Direct Info moom moo gis loolee. Kii di Aminata Touré xëy nañu ko gis ci xët mu njëkk journal bi nga xam ne moom moo di Le Soleil. Ci lan Aminata Touré ak it lu aju ci Macky Sall ak 2 at yi mu jot a def ci bopp réew bu Sénégal, démb la ñu ko doon xayma. Aminata Touré, yéenekaay bi di Le Soleil nee nañu bilan boo xamante ne ji bilan bu jekk bu satisfaisant moom la tiireel kii di Macky Sall ci lu aju ci 2 at yi nga xam ne kon jot na koo def. Feneen foofu fekk nañu ko fa moom Aminata Touré ci lu aju ci bilan Macky Sall bi moo di ci Populaire. Nee na yéenekaay bi moo ñuy wax nee na Aminata Touré nee na njëf yi day bàyyee askanu Sénégal ñu xool ko seen bopp, lu ñu ci wax rek ci bilan Macky Sall loolee moo am. Ci Sud Quotidien Aminata Touré wax na fa wax jàngi ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Nee na lan? Askanu Sénégal mu di peuple bi ñoom la Macky Sall doon liggéeyal, ñoom ñooy ñi ko war a atte, kon dañ leen di bàyyi ñu atte 2 at yi Macky Sall jot a def ci bopp réew bu Sénégal. Am na ci koo xam ne moom tàmbali na ko xayma xaat, mu di kan? Fadel Barro. Fadel Barro bokk ci mouvement Y'en a marre. Li mu waxoo Observateur lii la, nee na askanu Sénégal li ñu doon jooy démb ak bërki démb tey la ñu ko gën a jooy. Ci gàttal la mu bëgg moo di Macky Sall kon gën a yokk ay jéegoom. Ñu yokk suñuy jéego ba léegi des ci wàllu politique ak Populaire mi nga xam ne dafa xëy dikk ak ñun ci coow li am ci biir Alliance des forces de progrès, parti Moustapha Niasse bi. Yéen a kaay bi nañu journal bi nañu parti boobu sorewul dara tas. Lan moo ko nar a tas? Moo di li Moustapha Niasse dem ne day jàppale Macky Sall. Lii journal bi nañu Alliance nationale des cadres progressistes dañ cee xaajaloo, dañ cee féewaloo, ndax ànduñu ci ak ki nga xamante ne ji moom mooy Moustapha Niasse ci doxalin boobee. Beneen parti bu xamante ne ji xëy na ci yéen kaay moo di Ousmane Tanor Dieng. Démb bi ñuy def 2 at yi njiitu réew mi Macky Sall, moom Ousmane Tanor Dieng moo ne woon ganu Futurs Médias. Lenn ci loo xam ne wax na ko, nee na ak jógeem ci boppu Parti socialiste mi ngi aju ci militant yi. Yamu ca de, ndax it leeral na ne daal lu aju ci candidature atum 2017, moom Ousmane Tanor Dieng nee na loolee xalaatagu ci ndax da cay doon candidat am du ci doon candidat. Ousmane Tanor Dieng ak li mu wax, Walfadjri li mu ci gis mooy dara ca leerul. Tanor maintient le flou ci mbirum candidature am. Meneen mbir lay jëm mu di wàllu lamb ak it sunu lamb mi nga xam ne xëy nañu xibaar ne ki nga xam ne moo di le Tigre de Fass Gris Bordeaux ñëw na. Portele bi ngeen di gis démb la woon ci aéroport Ndakaaru. Yéen a kaay bi nañu Gris Bordeaux ba mu wàccee ku ko xool La ngay njëkk a gis moo di dafa wàññi poids moom Gris Bordeaux. Des ba léegi ci sunu làmb ak leneen lu fa xew, ñaari mbërë ngi kan la? Papa Sow ak Lac de Guiers 2. Yéen a kaay bi nañu ñoom ñaar bu ñu moytuwul ci année blanche la ñuy mujj. Lan moo leen ko nar a yóbbee? Benn bi mooy amaguñu date bu wóor, ñaareel ba mooy coupe du monde bi mi ngi ñëw, ñetteel ba it moo di weeru koor mi ngi ñëw, te ba fi mu nekk ni ñaari mbër yi xamuñu fan la ñu féete. Ma féete ji ci Observateur, jeexalee fa ak mbir mu doy waar moo xam ne ànd na ci ak ñun. Journal bi nañu kii benn xale bu jigéen la boo xamante ne ji mi ngi wuyoo ci turu Maam Tabara Ndour. Maam Tabara Ndour, yéen kaay bi nañu da doon jéem a yàq biir, daal di fay jaaree faatu. Cees la dëkk. Li ko yàqal loole nag moo di dafa am ñaari far ëmb, xamul ci ñaari far yi kan moo ko ci ëmbal, mu doon jéem a yàq biir ba far mujjee yowmal xiyam. Ba suba ak jàmm.
Incha Allah. Njaay jaata Njaay del wax jàmm uyu ko toj na fi ba pare ne mees. Mouhamed nee na mees. Nee na mees. Xale ba daf ma romb di ma nuyu ci mbedd bi naan ma Pape Cheikh Diallo fees.
Fees
seetu bi.
Ouais.
Ah, ko indi si télé bi mu def ko.
Pape Cheikh Diallo Fees. Boy Ndiaye kon fees. Dama ko promettre dinaa ko tontu ci télé bi.
Xanaa Boy Ndiaye Ay waay Boy
Pape Cheikh moom la rek. Pape Cheikh.
Fees. Danga ko nar a indi nag mu def.
Fees.
Affaire la bare de.
Te ku mu nopp ñu takk ko. Waaw. Fan leen ma doole noboon takk nañ ko. Ok, kon may nañ la Boy Ndiaye.
May leen ma Boy Ndiaye waay.
Léegi Boy Ndiaye chéri Bijou la. Nopp na fi sama benn rakk fan yële bu tudd Mbayeng, takk nañu Mbayeng.
Déedéet.
Nopp na fi Mado, takk nañu Mado. Ah, koo nopp ñu takk ko, amoo chance.
Merci.
Boy Ndiaye.
Te xam anniversaire doomu Hadiya la.
Hadiya.
Waaw, Hadiya.
Bi Papa Cheikh di way.
Exactement, doomam bi nekk Suisse.
Ah oui, c'est vrai.
Sa fille qui a, mais nag dama fàtte kayit ba.
Oh.
Donc du coup, j'ai pas le nom de sa fille.
Donc doomu Adia ak ñi juddu tey ñu ngi leen di souhaiter un bon anniversaire.
Beneen anniversaire ku tudd Nene Diop, nee na yéen a bokkoon classe.
En France, elle est à Paris?
Nee na c'est l'anniversaire de son mari aussi. Donc.
Ah, Néné Diop, je t'embrasse très fort. Elle vit à Paris, je pense, maintenant. ah, je pense bien.
Je sais pas Trop, mais elle m'a juste dit que c'est j'étais dans la même classe que Pape.
C'est vrai, sama classe de guerre la Néné Diop. Ñu ngi lay béggee bu baax ak jëkkëram. Ah, elle est madame, j'oublie, mais bon, ñu ngi souhaiter un bon anniversaire sa jëkkër et puis je t'embrasse très fort, Néné Diop. Nam nañ la.
Kan nga waroon souhaiter joyeux anniversaire? Benn mère boo xamante ne da ngeen di def tout le temps duplex les vendredis. Kan la?
Soxna Bintu.
Waaw.
Soxna Bintu.
Anniversaire am.
Joyeux anniversaire.
Ah, kon yaay booy ñu ngi lay ñaanal, moom dañu koy ñaanal, ah. Mu yàgg fi.
Amiin.
Moom dañu ñaan mu yàgg fi. Donc képp koo xamante ni tey la sa anniversaire, ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire. Ayca, may ñu ko ci kaw.
Anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, sincère, joyeux anniversaire.
Eva.
Aujourd'hui,
bés bu dellu si moo neex, bés bu dellu si moo neex, bés bu dellu si moo neex. La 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 la. Medoune.
Maa ngi koy mayale Moussa Kane Fimela. Moussa Kane ak Omar Sarr. Sama jarbaat.
Versaire, joyeux anniversaire.